Gendarme teg la loxo di xaar yow nga dee, c'est-à-dire que dañ la teg loxo ba noppi di xaar yow nga dee pour ñu jox la sa ay mbokk, parce que li ñu la def, foog nañu ni nit ci génn di muccaat. Ndax lan? Léegi nag, fi Pape Malick Ndour ñàkke chance ci ñi ko doon agressé, jaadu na gendarme yi laaj leen ñoom il travaille pour qui. Mais boobu dañu foogoon ni Pape Abdoulaye Seck dafa inconscient. Nekkate booba mu ngi ak conscience am. Ci la ñu waxee ni ñoom il travaille pour Pape Malick Ndour, pour participer ci ñuy xeex ak les manifestants. Kon Pape Malick Ndour moom nga xam ne nee nañu moom ay nitam, ay nerveem ñu agressé Pape Abdoulaye Touré, dañ ko war a yoo ci woo ci wàllu yoon.
Loolu dëgg quand même.
C'est ça. Ak itam ñu def enquête, xam képp koo xamante ni bokk nga ci agression bi ñu agressé Pape Abdoulaye Touré. Loolu moo jaadu. Mais mënuñoo singale benn nit. Gis nga nguur gi fi nekkoon, li tax mu bon, ñi doon ay frères la ñu jaxase pour ñu nekk ay ennemis. Parce que yow étant civil, am na yenn action yoo xam bu la ko way takk der defee, fi ngay jógee bañ way takk der ba faaw. Alors ay frères la ñu. Yow da ngay nekk mécanicien, kii nekk tôlier, kii nekk tailleur, kii nekk force de l'ordre, kii nekk leneen ak leneen ak leneen. Seulement ñoom li ñu doonoon moo amul fulla, muy am nomination boo xamante ni bii nomination politique la. Moo xam nga nekk ministre, moo xam nga nekk DG ak loo mën di am, nomination la boo xam ne kenn la neex pour mu nommer la ko. Mais bi kooku ñëwagul, yow da nga amul benn métier boo xam ni dafa am looy représenté ci société bi, keneen am lu muy représenté ci société bi. Ngeen nekk ay frères, nekk ay famille, war a bokk tabax Sénégal. Bu ñu leen transformé ay ennemis yéen, ba nit ki boo ko jàppee doo am yërmande ci moom, yaa ngi xalaat teg ko lu mu dul mën a teggi, yaa ngi xalaat def ko loo xam du ci survécu. Defe naa ni kon am na leneen lu nekkaatoon ci suñu xol yi, am na leneen lu ñu animé woon. Beneen bi ci des mooy fan la ñu mus a gisee nga ni man de je travaille pour Pape Malick Ndour, je travaille pour Mame Mbaye Niang, je travaille pour Mansour Faye. Simple civil, simple civil nga antana jàpp nit yow di ko agressé, di ko yeew, di ko photo, di ko dóor, di ko torturer, di ko jox ay gendarme. Yow fan la civil amee sañ-sañu jàpp nit, benn manifestant, di ko jox gendarme? Fan? Ci ban dëkk la ñu nekk? Ñu am arrogance, hautain, de foog ni lu ñu def mu dagan. Donc plainte bi, ñu ngi am yaakaar ci ni justice dana ci def liggéeyam ci ne mu jaadoo, dana ci taxaw pour ñu leeral def yu bon bon yooyu nga xam def nañu ko Pape Abdoulaye Touré, yu ñaaw yooyu nga xam def nañu ko ko. Beneen bi ci des, maa ngi interpellé kilifa yi, nañ ko delloo ay droit am, parce que droit bi ñu ko xañoon du dëgg du yoon, dañu ko singale woon donc parce que ndaw la loo xam dafa teel a bokk ci association société civile, Frapp France Dégage, wala yeneen i kuréel yoo xam ne toujours dañuy xeex liberté, dañuy xeex dëgg. Donc jàpp naa ne justice dana def liggéeyam, mais aussi kilifa yi daañu fexe ba ñu delloo ko ay droit am. Bu fekkee am na envie continuer ay études, mu continuer ko à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Parce que gis nga agression bi, li muy metti metti, loolaa ko gën a metti.
Foofu.
Ousmane Sonko, li ko may doole mooy li ko Macky Sall tooñ, radié ko impôt et domaine, mel ni moom bi ñuy taxawal domaine moom moo ko moom. Mel ni bi Ousmane Sonko qualif bi muy at mi concours ENAM, moom moo ko fekke woon. Mel ni bi ñu koy jël impôt et domaine, moom moo ko embauché woon. Xëy un bon jour radié ko, transformé ko ab chômeur boo xam ne xamoo ba xam am na dépense suba wala déet, xamoo ba xam am na dëkkuwaay wala déet, xamoo ba xam am na oto wala déet. Nga xëy un bon jour radié ko ci fonction publique fa mu nekkoon di liggéey, sësul fenn, yaakaarul ci kenn, nga def ko ab chômeur. Comme noonu lañ def Pape Abdoulaye Touré, sukkandiku ci ay détails yu tegul fenn, radié ko définitivement université, ni ko mënatoo jàng Sénégal. Un Sénégalais bokkoo ak nguur gis-gis, ñu ni la dootoo jàng Sénégal. Loolu nguuru Macky Sall moo ko sañ. Booy bi dafa dund ay métital yoo xam ne njort naa, am naa yaakaar bu rafet ci ni vraiment justice dana def liggéeyam ngir ñu mën a xam responsabilité yi ñi ko doon agressé.
Voilà, raison de plus bu passé moom ak peut-être comme ni nga ko waxee, ndax du loolu moom moo war a mën a tax ñu gën a taxaw ci ñi nga xamante ni dañu jàpp ni dañu def ay actes yoo xam ni dañu war a répondre justice quoi, ak lu mën a xew. Raison de plus aussi ñu mën a xoolaat li nga xamante ni moom mooy loi d'amnistie bi nga xamante ni jot na fi daal di jaar, te ñu bari peut-être ba léegi nii ànduñ ci, ndax dañuy jàpp ni amaana ñu ci bari dañu nekkoon victime ci manifestation yu demee noonu. Loi d'amnistie bi dina mën a tax ñi def affaire bu ñu mel du ñu leen mën a topp.
Xam nga, un crime n'est jamais parfait, Khalifa. Ci biir assassinat ak def defuma tey yi am ci jamonoy manifestation yi, Dañu bokkul ay anam yu ñu deewee. Dañu bokkul ay anam yu ñaawteef yi amee. Dañu bokkul anam yu bon bon yi amee. Parce que ñoom dañu foogoon ne bi ñu waxee amnistie, dañ ci dugal tout ce qui est crime.
Crime de sang.
Ci telle période ba telle période. Mais période yooyu aussi dañu ko orienté ci ñi nga xam ni xëy na crime tegu na ci seen kaw lors des manifestations. Lors des manifestations. Mais ñaata victime ñoo am Sénégal te du woon ci manifestation? Mais ñooñu amnistie bi concerné wu leen. Didier Badji, amnistie bi concerné wu ko. Fulbert Sambou concerné wu ko. Le grand encore ki faatu woon ci kaso bi concerné wu ko.
François Mancabou.
Mancabou, loolu concerné wu ko. Ak ñeneen ak ñeneen. Amnistie bi concerné wu leen. Ñi nga xam ne ay enseignants la ñu woon, ñu dàqe leen ci école bi ñu doon nekkee parce que dañu leen jàpp ni ay militants wu Pastef lañu. Ñooñu seen dàq gi ñu leen dàq, amnistie mën leen concerné, dañu leen war a delloowaat ca fa ñu doon jàngalee. Man maa ngi am yaakaar ci Ousmane Sonko mu ubbi benn dossier pour ñu xool ñan ñoo jotoon nekk ay victimes. Waxuma victime ci ay blessures wala ay assassinat de, victime ci fi ñu doon liggéeyee. Am na benn enseignant, benn maître arabe bu doon jàngale ci école publique yi, dañu ko dàq fi mu doon liggéeyee, décision bu jógee ci directeur école ba kese. Papam gaañu na ginnaawam fekk mu nekk ci kaso bi, te dañu ko tooñ, dénoncé ko, ñu teg ko loxo. Donc léegi nag ñaata ci ay nit la ñu dàq ca fa ñu doon liggéeyee? Yarga Sy, sécurité aéroport la nekkoon, fa la doon liggéeyee. Am na benn booy bu doon liggéeyee aéroport, dafa stati Ousmane Sonko, ñu dàq ko. Am na booy bu doon liggéeyee ONAS, dafa stati Ousmane Sonko, ñu dàq ko. Temps yi Mamour Diallo. Ñooñu ñëpp nag dañu leen war a recenser, kenn ku nekk ñu delloo la fa nga nekkoon di liggéey. Loolu moo jaadu, Xalifa. Ku ne dañ la war a delloo fa nga nekkoon di liggéey, parce que ni ñu leen doon dàqe du dëgg, du yoon, jaaduwul. Boo statuer photo Ousmane Sonko ñu dàq la, mais loolu du dëgg, du yoon. Donc jàpp naa ni ñooñu ñëpp dañ leen war a delloo seeni ay droit. Loolu benn la. Ñu soog a ñëw nag ci ñi nga xam ni dañu leen tooñ tey. Ki nga xam ni deful manifestation, daf doon dox takk bracelet bu Pastef, benn policier intercepté ko, tooñ ko, mu tontu policier bi, mu ñu ko ciix ni tuumaal ko outrage, boole ko ci les manifestants, jël ko dugal ko kaso. Mais kooku, Xalifa, tey noo koy tuddee ak noo koy wax? Kooku da nga naan daal dañ koy dugal moom ci amnistie malgré li mu nekk victime, malgré li ñu ko tooñ, malgré li ñu ko sonal. Mais kooku da nga bëgg ñu dugal ko ci amnistie bi ba noppi nii kenn mënta topp ñi nga xam ñoo ko teg loolu. Kooku deful manifestation bu tax mu nekk victime, da doon dem di doxi soxlaam, takk bracelet. Am na koo xam ne ki mu bokkal néeg la ñu teg loxo, ñu ni ci manifestation yi lañ ko tege loxo. Mu xëy gisu ko toute la nuit, gisu ko, mu xëy woo ko téléphone. Ñu ni ko mu ngi commissariat. Mu ni ah oui, lan la def? Ñu ni ko waa ñëwal, boo ñëwee di nga xam lan la def. Mu tiit pour moom kii dafa def ay njuumte wala def accident wala leneen ak leneen, comme ni mu jaadoo ci chaque Sénégalais. Boo bokkee ak nit néeg, bu nekkee police di nga dem seeti ko, xool ba xam lan la def. Mais mu egg, ñu ni ko comme yéen a bokk néeg, yow tam ci manifestant yi nga bokkoon, jàpp ko dugg ñoom ñaar ñëpp yóbbu kaso.
Te lu teguwul ci yoon.
Loolu amnistie mën na ko yóbbaale. Fan la koy teg? Ki nga xam ni dafa wàcc comme magasin bi soriwul seen kër, mu wax ki mu dendal xoolaaleel ma, aajiwul may tëj, ma dem añi te ñëw. Añ di ñibbisi, ñu ni ko ciix. Mun leen man dama man commerçant la da sama place nga ne leen suñu yoon nekku ci, da ngay dem par la force. Kooku amnistie da koy yóbbaale? Alalam ji yàqu, kooku amnistie daf koy yóbbaale?
Déedéet.
Macky Sall day fowee Sénégalais yi. De yu ñaaw am fi, agression am fi, accusation de viol am fi, lépp loo xalaat ci lu bon ak lu ñaaw ñu def ko fi. Xëy un bon jour ni maintenant dañuy effacer bépp crime. Moo xam moo tax moo xam li tax mu tudde ko crime. Crime nag ku ko antan dong moo koy effacer. Mais Yàlla mi ñu bind sax effacé wul crime. Yàlla nee na ku rey bakken, man xatala nafsan mutaammidan, ku rey bakken te tal ko te tey ko, fa jazaa'uhu jahannam. C'est comme Yàlla moo bañ nit rey nit, mu ni képp ku rey nit te tey ko, man jahannama laa lay fayee.
Waxaat ci beneen aaya, ku rey bakken dafa mel ni peuple lëmm nga rey, wala ñi nekk ci kaw suuf ñépp nga rey. Mais après loolu passé, nga ni dañ koy effacer. Crime, ku ko mën a effacer, yaa ko antan. Il faut être un bon criminel pour mën a effacer les crimes.